Wasta'iinu dimbandikoo leen ci seeni mbit bi sabri ci muñ wa salaati ak julli de. Yàlla na ne yéen julli ñi na ngeen di dimbandikoo yaari yëf, dee leen dimbandikoo muñ, mooy tëj sa bakkan ca la nga xam ne moom la sib. Na ngeen di dimbandikoo itam julli. Beral na ko aw tuut ndax màggal mbiram de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def bu déggee xabaar bu ko jàqaloo rek mu daldi gaaw daldi julli. Waaw, ñaar rakka de. Ibnu Abbas doon na tukki, waaw, dem ba ca yoon ñu dab ko ne ko sa doom ci jigéen deena de. Mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Awra juma Yàlla suturaalal la, coono bu boo xam ne Yàlla teggil na ma ko la, waa ak yool boo xam ne Yàlla màng na ko jëmee ci man. Daldi wàcc daa ba rek jàdd julli ñaar rakka. Waaw, dellu si di wara daa ba ñu dégg ko mi ngi wax naa wasta'inu bi sabri wa salaati. Muñ nag ñetti daraja la: muñ balaa ba bañ koo jàmbat, muñ ndigali Yàlla yi ba topp ba def ko, muñ tere Yàlla yi ba bàyyi ko de. Ñetti daraja la. Muñ gu jëkk gi mooy muñ gu ndaw, muñ balaa ndogal ak Yàlla goo xam ne dëppwut ak la la neex nga muñ ko ba bañ koo jàmbat, bañ ko naqarlu. Waaw, kooku mooy muñ gu ndaw. Soo ko muñee Yàlla dana la yëkkati 300 daraja. Daraja ju nekk digganteem ak moromam dana day diggante fi rek asamaan doxab 500 at. Muñ gi ci digg bi mooy muñ ba topp ndigalal Yàlla, kooku mooy muñ gu digg doomu gi. Kooku waaw, soo ko muñee, boo muñee ba la Yàlla digal nga def ko, da ngay muñ xam nga soog a mën a taxawal julli, da ngay muñ soog a mën a xoor. Gépp topp Yàlla goo def muñ mooy jiitu nga soog ko mën a def. Soo muñee ba topp ndigalal Yàlla, Yàlla dana la yëkkatil 600 daraja. Daraja ji ci nekk day na ni diggante fi rek asamaan de. Waaw, mooy muñ gu digg doomu. Muñ gu mag nag mooy muñ ba bàyyi lu Yàlla tere de. Soo muñee ba bàyyi lu Yàlla tere nag, Yàlla dana la yëkkatil 900 daraja. Daraja ju nekk day na diggante fi rek asamaan de doxab 500 at. Moo gën a jafe muñ def ndigalal Yàlla yi, ñu bëree ci góorgóorlu. Muñ ba bàyyi tere Yàlla yi nag, jaam Yàlla yi sell yi rek la ko Yàlla may de. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Yàlla ne dimbandikoo leen muñ te ngeen dimbandikoo waaw julli de. Waaw, Yàlla wax na ne ci topp Yàlla man jaa bil hasanati falahu hasru amsaaliha. Lu baax loo def bu dee benn fukk la la ko Yàlla fay. Wax ci sadax ne masalu lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila. Waaw, nga xam ne benn bu nekk 700 la ko Yàlla fay. Waaye muñ moom Yàlla wax na ne innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaabin. Muñ kat nag moom Yàlla daf koy fay fay goo xam ne du am lim de. Waaw, Yàlla màggal na mbiram muñ. Waaw, ba noppi tagg na ko, fay na ko fay goo xam ne moo ëpp fay yëpp, mboolem fay topp Yàlla yëpp, muy fay julli, muy fay sadax, muy fay koor, fay muñ a ko ëpp. Wax nañ ne moom Yàlla mi ngi ànd ak muñ kat yi. Waaw, inna Allaha ma'a saabiriin. Waaw, na ne Yàlla gën a muñ képp kuy muñ. Li muy dégg ci ay lor yuñ koy jëmale, di ko sàkkal jabar, di ko sàkkal doom, di wax ne dafa nay bañ ngax ay loxoom. Te xam nañ ñi koy wax ñëpp seeni loxo, seeni roxo ngi ci loxoom, bu ko neexoon foofa la ñuy xam, seeni wërsëgal ci loxoom. Waaw, mu di ko muñ rek. Na ne Yàlla gën a muñ képp kuy dégg lu la naqari di ko muñ, Yàlla la ko dàq muñ. Yàlla dina boppam sabuur, naka mu tudde boppam xalim. Waaw, yaakaar ji jaam xam ci xalim nag moo ëpp fuuf yaakaar ji muy xam ci sabuur, ndax muñ moom ku muñ gi moom yàgg yàgg daf leen di yéexe rek, waaye dana leen bugal. Xalim nag mën naa am sax mu baal leen far. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne loruñ benn yonent ci mboolem yonent Yàlla yi lu day ni liñ ma lor rek. Waaw, maanaam kenn seetlu ci yonent yi ba àgg ci sama maqaama, loolu la ca jublu, ndax balaa mi ngi gën a tat ci yonent yi, topp ñu gën a topp wali yi. Waaw, topp ku gën sa morom rek. Waaw, ëpp ko balaa. Moo tax bi bam ne moo ëpp lor mboolem yonent yëpp, wane na ne moo ëpp maqaama. Waaw, mboolem yonent yi de. Way naa naka moom julli la kabiratun aji diis la mu illaa alal xaasiriina ndara ca way ragal Yàlla de. Waaye julli nag lëf lu diis la, waaw, ci cër lu mooy koo xam nag ne jaamab Yàlla bu ragal Yàlla bu dellu ci Yàlla. Waaw, kooku moom Yàlla dana ko tàggatal julli ba mu woyof ci moom de. Waaye waaw, naafeq yi nag julli dafay diis ci ñoom de. Dañuy toog ba waxtu way bëgg a jeex ñu soog a jóg. Waaw, këpp këppal julli goo xam ne waaw dañuy sob, waaw cof sujjóot ya, waaw, ak rukkoo de, duñ ca tudd Yàlla lu mooy lu néew. Waaw, googu julli mooy julli gi nga xam ne yonent ne julli naafeq la de.
Ñi nga xam nag ne dañuy toroxlu ci seen julli, ñooñu la Yàlla wax ne ñoom julli dana xoyof ci ñoom de. Waaw, toroxlu nag ci xol lay nekk, waaye su xol bi toroxloo cër yi toroxlu. Waaw, xaaliban màgg ak Yàlla ci xolab jaam bi, dem gis jaam bi gis nam toroxa fi kanam boromam, loolu lañ nam ci toroxlu. Du jaageen gis naataka, waaw, sëgg ka muuroo ko dama baat ngir ñu defe ne ku toroxlul Yàlla la ga, loolu moom melow naa feq la. Waaye daal bu baatin bi yaroo faw dana jeexital ci saayir si ci njëlbéen. Lépp bépp maqaama nag boo xam ne jaam dana ko xam ci digganteem ak boromam, njëlbéen nga daf koy toggoo. Waaw, toroxlu ci njëlbéen danga koy toggoo. Soo taxawee ci julli, waaw, taxawal say tànk bu jub bu jublu xibla, waaw, nga bañ koo yëngal, waaw, bañ koo jàngal, parce que say loxo, waaw, teg ko ci sa dënn, waaw, ngir wattu sa, waaw, xiina ji bañ a rëcc. Waaw, nga taxaw doo sëgg, doo teen, waaw, doo gëmm, waaw, ngay jàng, doo déglu say nopp di déglu li nga xam ne moom ngay jàng, doo teewlu lu mooy maanaam, waaw, li ngay jàng, def Yàlla rek ci sa xol. Waaw, loolu mooy toroxlu ci julli. Soo xamee ne ci ngeen jéem nga ko nag ba man ko, waaw, boo ko mënee nag mën ngaa tànni, waaw, sa toroxlu na nekk ci sa xol, du feeñ sax ci say cër. Omar ibn Xattaab bu daa wax fii nga di ko dégg ca kaw la, booy dox kenn du ko mën a jot ngir waaxu muy waaxu, kum dóor ngay bëgg a dee. Te moo rawoon ñooñ jamonoom, waaw, ci toroxlu Yàlla de. Waaye loolu, waaw, mujj la de, njël benn gën a fokk nga toggoo ko. Mu ne na ngeen dimbandikoo julli. Julli nag lu diis la, lu mooy ci ña nga xam ne ragal nañ Yàlla de. Ana ñoom allazina ñoo di ñaaña yazunnuuna danañu hóolu annahum naka ñoom mulaaqu rabbihim way dajeeg borom seen lañ ci dekki de. Wa annahum ak naka ñoom raaji'uuna way dellu lañu ilay jëm ci moom Yàlla de. Ñi nga xam nag ne toroxlu nañ Yàlla ñooy ñan? Ñooy ñi nga xam ne xóor na leen ne daañ dajeeg seen borom, daañ dekki, waaw, ba taxaw fi kanam Yàlla, mu fay leen seeni jëf yépp, lépp lu ca baax ak lépp lu ca bon. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne danañ mën a julli julli goo xam ne danañ ca toroxlu Yàlla de. Julli Yàlla teewoon na mbiram. Waaw, ci laay ji na ne war ka maaraakiina. Waaw, dalu na wax ne wa innahaa la kabiratun illaa alal xaashiina. Gannaaw bu mu waxee ne wasta'inu bi sabri wa salaati. Waaw, moo tax de, waaw, julli lu mat a teewoo la de. Waaw, julli war ka maaraakiina nag moo waral julli mbooloo de. Waaw, tey ci Faatihatul kitaab bi nga xam ne lépp lu fasoo ñëw ci téere bi mu nga ca. Waaw, booy jàng da ngay wax iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu. Du nag jàmm ngay indi de, boo na war na laa fekk ci mbooloo de, su fekkee yow rek ay julli kay. Waaw, kon iyyaaka a'budu ngay wax de. Du moom waral na ko na ne ku julli ci lu mbooloo amuloo julli. Maliki gag na ci 25 at ndax ku julli te julliwoo ci mbooloo da nga am julleem déet. Ndax li Yonent wax ne sallallahu alayhi wa sallam la salaata li jaaril masjidi illa fil masjidi illa li uzri. Yonent daf ne amut julli dëkkandooy jàkka, amut julli su fekkee julli na fu mooy ca jàkka ja ndare mu am ngan. Maalik ne bon nag ku julli ci jàkka ja ndax da nga am julleem déet, day am 25 at. Hadis Yonent bi wax ne genn julli ci mbooloo, boo jullee ci mbooloo Yàlla dana la bindal 100 yiw. Soo jullee yow kenn mu defal la 20 daraja ak juróom. Soo jullee ci mbooloo kon da nga jël genn julli duñ ci am 20 daraja ak juróom ñaar. Geneen hadis ne 20 daraja ak juróom. Mu ne julli genn julli goo julli ci mbooloo gëne na julli goo julli yow kenn 20 daraja ak juróom ñaar.